Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Si gars yi noonu taxaw bi ñu seetee nga xam ne mooy Wally Ballago Seck fii ci féeri bi, gars yëpp dañoo daw ñëw, macha Allah. Gis nga Wally ngi noonu, mu ngi noonu ci féeri bi, mu ngi noonu instant yi taxaw ak otoom. Gis nga Baba Amina, Ngude Amina, mu ngi noonu ndeysaan, muy Wally Ballago Seck, mu ngi noonu dugg si léegi ak ndeysaan ci oto bi, ànd ak ki nga xam ne mooy xaritam di léppam ndeysaan, mu ngi noonu. Tey en fait bi ñu ñëwee tey fekk ko fi mu dagal ay mission bi nga xam ne mooy kii am tey otom. Tey ñu ñëw fii dawal otom, dagal ay mission bi am, ñu jël billet, mooy loolu. Moom nag mu dawal li nga xam ne mooy otom, ñëw fii ci Gambia, ñëw fii ci féeri bi léegi nii, gis nga mooy loolu.
Ñëpp daal jàpp nañ ne le golden boy de la musique sénégalaise, il est là, toog ci féeri bi nag di waaj a départ dugg fi nga xam ne mooy biir Gambia, dugg nag ci capitale bi. Su ko defee nag mu waajal waa Gambie tey li nga xam ne moom nekk tey ba le 27 ak jàmm. Ma ànd seeg sama doomu ndey Italie, borom Click Dakar. Jàppale ne artiste bi mu ngi fi. Ah, donc gis ngeen ah.
Benn Ndiogou Mbaye mu ngi ci ginnaaw.
Di wax xaw ma may lan la, mais gis ngeen oto bi.
Ah, bii de bii la ñaari wax bii.
Voilà. Ah, ginnaaw bu ñu demee RTS, autant pour moi 2S, One Nation, gis ngeen li mu fa wax ci projet bi. Léegi nag mu ne waaw Gambie, ñëpp xam nañ Wally ak Gambie, démb la tey soog a ñëw. Papa Thione ak waa Gambie, démb la tey soog a ñëw. Léegi nag mu ne waa Gambie, yéen waaj leen, damay def ak yéen show, un show de énergie lay doon, 100% lumière, waaye tamit lépp spectacle boo xam ne musul am fenn. Gambie daal ñoom mi ngi noonu. Ah, donc xool xool ça c'est
Mais lii lan la? Xoolal.
Waxtaan ak artiste bi, kenn ku nekk rek da ngay ñëw di waxtaan ak artiste bi, bëgg a gisante ak moom, saafonte ak moom, parce que moo ko ji doomi aadama yi.
Ndeysaan, moo ko ji waa Gambia.
Comme li ma leen wax rek, le golden boy de la musique sénégalaise, Baba Amina, Ngouda Amina, moom mi nga xam ne
Le centre du peuple, le soir du peuple.
Barki Demba Ndiaye la dem 2S wax Sénégal yëpp di ko bàyyi nopp.
Dëgg la.
Mu wax loo xam ne ku ko dégg di nga tax nga am jom, xam fi ngay jaar. Ah, artiste bi jox rendez-vous waa Gambie, def 72 heures ak ñoom. Waaye la ca gën a neex mooy dafa bokk ak xale yi ne leen ñëw leen ñu fête, ndax xale yi Wally yee lañ leen njëkk a wax, ñu dem ba naan paaw Wally yee, mère Wally yee. Te Gambie ak Ramdan histoire bu yàgg la, te sénégalais yu bëri dañ koy bañ a umpale yenn saa di ko bañ a xam. Wally tey nag mu nar a dugg biir Gambia. Ah, waa Bakoteh, Ebo Town, Brikama, ku lim da ngay juum.
Lu mu tàmm, lu mu dëkkam.
waajal Donc voilà, ah, te fierté la ci Sénégal bi, ndax ku wax Gambie wax Sénégal, te fierté boobu noonu Wally mu ngi koy prôné. Tax dañuy wax sax suur rek ne artiste bi porte de voix la, te moom mooy jox li nga xam ne moo nekk nit ñi. Bu ñu ko dégloo rek dañ koy bàyyi xel. Donc artiste baa ngi noonu ndeysaan, moom il est modeste ndeysaan. Ah, mu ngi noonu day.
Li ma gën a
Mais artiste bi, man dama yëm si yow, fu ñu fekk rek yaa ngi ree quoi. Jàmm.
Am na maire bu ko wax démb rek.
Jàmm dafa baax.
Am na maire bu ko wax démb rek, lan la maire wax démb? Dafa woote ndeysaan ne Wally bu nekkee ci kaw seen day reetaan rek. Ma ne ko naturellement noonu la, kooku Baye Fall la, le centre du peuple, le soir du peuple. Kooku la Sénégal bëgg, kooku la.
Wax sax suur rek ne artiste bi porte de voix la, te moom mooy jox li nga xam ne moo nekk nit ñi. Bu ñu ko dégloo rek dañ koy bàyyi xel. Donc artiste baa ngi noonu ndeysaan, moom il est modeste ndeysaan. Ah, mu ngi noonu day.
Li ma gën a
Mais artiste bi, man dama yëm si yow, fu ñu fekk rek yaa ngi ree quoi. Jàmm.
Am na maire bu ko wax démb rek.
Jàmm dafa baax.
Am na maire bu ko wax démb rek, lan la maire wax démb? Dafa woote ndeysaan ne Wally bu nekkee ci kaw seen day reetaan rek. Ma ne ko naturellement noonu la, kooku Baye Fall la, le centre du peuple, le soir du peuple. Kooku la Sénégal bëgg, kooku la àdduna bëgg, moo nekk nii.
J'en suis sûr et certain, man dootuma la laajati loolu nar, parce que Ko Kolda ne ko doo ñeew sos haricot.
Jaru ko.
Te kenn du baari sa yoon, wax nga ko ci soo bi, waaye clip bi clip bi sax feeñ na.
Wax na ko Kolda de,
Voilà, c'est ça.
wax na ko Kolda, du ma soosi haricot kenn.
Sos haricot kenn.
Wallaahi.
Te nee nga ma gars yi xam nañ ma.
Du ma ñebe ñebe kenn.
Voilà.
Loolu leer na.
Mais naa la dénk nag benn affaire, dee ko sa fan si yëpp ne li nga sey Louga dafa mel ni da ngaa namoon spectacle.
Louga.
Parce que commentaire yëpp Dakar la Dakar foo dugg moom nañu wax naa ma Paco, mais Wally lu mu jee Louga lan la?
la ñëpp di wax.
Ma ne leen ñebe la, ñëpp xaj nañ ci, ñëpp mën nañ cee Ñebe yomb na.
ñëpp la, ñëpp ku ñëw diw sa mburu dem. Barke Sëriñ Bamba.
Moom moo ay ci social.
Wallaahi.
Mooy séeri soxna ay dara.
Mu ngi nii, barke Sëriñ Tuba.
Wally yéegalal, yéegalal. Wally yéegalal. Yéegalal, yéegalal, mën nga yéegal.
Centre du peuple, soir du peuple, mu ngi noonu. Ndeysaan, fotow leen, fotow leen, bàyyi leen fotow ñu fotow ñi nga xam ne saa yi ci ñoo nekk ci bac bi, fan si yaa ngi noonu, fan si Gambie ñu fotow.
Mel bi dafa
Boo fotow may keneen fotow, demal ne fotow, demal fotow.
Su ko defee nag waa Gambie yéen fa ñu defal leen benn vidéo.
Ne ko Wally sa doom jaa ngi nii, woo ko, ma ne ko waaw.
Waaw, mu ngi noonu, Aning Baara, mbokku Gambien. Waaw. Ñu ngi Gambia nii ci féeri bi, lépp rek di waajal bés bi. Ñu war fee def 3 fan ànd ak ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. So Gambia ñëpp a ngi waajal nag li nga xam ne mooy bés bi. Wally, ñun dañoo am Wally fépp yëpp, fépp la ñu am Wally parce que dañuy liggéey lii la, il faut ñu jox Sénégalais yi contenu. Voilà, mu ngi noonu. Donc gars yi, comme ni ngeen ko waxee rek, artiste baa ngi nii.
Photo nga pare, ay journaliste ñoo ñëw
Saa su nekk day yombalal gars yi seen job, su ko defee ñu Jox ay fansam li nga xam ne moom lañ ko doon xaaree.
ay journaliste lañ.
Donc mu ngi nii jàkkaarloog.
Mais est-ce que xam nga ne dëkkam la ñëw fu mu lu mu tàmm?
Wax naa ko samay Wax naa ko samay njëlbeen wax léegi, nee naa Gambie ak Ramdan dañoo yàgg, du léegi.
ñetti date. Dëgg la, depuis Papa Thione la, ndeysaan.
Papa ja, Papa Thione woy na ko sax ndeysaan, bi muy woy Yaya Jammeh, Jum Jammeh a Baraka. Moom aussi mu ñëw labbaliwaat ko, moom Wally Ballago Seck. Donc nee naa la nit bu yoon booy jaar day fekk ne yoon boobu nga fekk ko nit di si jaar rek nga jaar si. Te tamit nag tey Gambie spectacle bi nar a am tey, xale yeeg ñëpp ci bokk. Bi yoon daf ne xale yi dañuy bokk ci spectacle bi, ndax su ko defee balaa ñoo dem koor xale yi mën a bëggee, xam nga dafa boole xale yi ci yëfam, te loolu mooy artiste. Voilà, donc gis ngeen, gis ngeen. Moom moo ay ci social.
Mooy séeri Soxna Aïdara.
Mu ngi nii. Barke Serigne Touba.
Wally yéegalal, yéegalal. Wally yéegalal. Yéegalal, yéegalal, mën nga yéegal.
Centre du peuple, soir du peuple. Ndeysaan. Photo leen, photo leen, bàyyi leen photo ni.
Mel bi dafa
Nañ filmé loolu sax, nañ filmé loolu, photo leen. Mu ngi noonu di photo ak ñi nga xam ne instant yi ci ñoo nekk ci bac bi. Fan si yaa ngi noonu, fan si Gambie ñu photo. Boo photo may keneen photo. Demal ne photo, demal photo.
Su ko defee nag waa Gambie yéen fa ñu defal leen benn vidéo.
Ne ko Wally sa doom jaa ngi nii, wax ko, ma ne ko waaw.
Waaw, mu ngi noonu, Aning Baara, mbokku Gambien. Ñu ngi Gambia nii ci féeri bi, lépp rek di waajal bés bi. Ñu war fee def 3 fan ànd ak ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. So Gambia ñëpp a ngi waajal nag li nga xam ne mooy bés bi.
Grand, ñun ay
Wally, ñun dañoo am Wally fépp yëpp, fépp la ñu am Wally parce que dañuy liggéey lii la, il faut ñu jox Sénégalais yi contenu. Voilà, mu ngi noonu. Donc gars yi, comme ni ngeen ko waxee rek, artiste baa ngi nii.
Photo nga pare, ay journaliste ñoo ñëw
Saa su nekk day yombalal gars yi seen job, su ko defee ñu Jox ay fansam li nga xam ne moom lañ ko doon xaaree.
ay journaliste lañ.
Donc mu ngi nii jàkkaarloog.
Mais est-ce que xam nga ne dëkkam la ñëw fu mu lu mu tàmm?
Wax naa ko samay Wax naa ko samay njëlbeen wax léegi, nee naa Gambie ak Ramdan dañoo yàgg, du léegi.
ñetti date. Dëgg la, depuis Papa Thione la, ndeysaan.
Papa ja, Papa Thione woy na ko sax ndeysaan, bi muy woy Yaya Jammeh, Jum Jammeh a Baraka. Moom aussi mu ñëw. Wax naa ko samay Wax naa ko samay njëlbeen wax léegi, nee naa Gambie ak Ramdan dañoo yàgg, du léegi.
ñetti date. Dëgg la, depuis Papa Thione la, ndeysaan.
Papa ja, Papa Thione woy na ko sax ndeysaan, bi muy woy Yaya Jammeh, Jum Jammeh a Baraka. Moom aussi mu ñëw labbaliwaat ko, moom Wally Ballago Seck.
Ndeysaan.
Donc nee naa la nit bu yoon booy jaar day fekk ne yoon boobu nga fekk ko nit di si jaar rek nga jaar si. Te tamit nag tey Gambie spectacle bi nar a am tey, xale yeeg ñëpp ci bokk. Bi yoon daf ne xale yi dañuy bokk ci spectacle bi, ndax su ko defee balaa ñoo dem koor xale yi mën a bëggee, xam nga dafa boole xale yi ci yëfam, te loolu mooy artiste. Voilà, donc gis ngeen, gis ngeen. Donc gars yëpp a ngi ñëw ndeysaan gis artiste bi pour saafonteeg moom, ndax ñëpp a bëgg gis nit di saafonteeg moom, parce que loolu mooy àdduna. Voilà, donc c'est ça, c'est ça la vie. Voilà, donc ndeysaan ñëpp a ngi bëgg a saafonteeg artiste bi, ñëw di wax ak moom, lépp rek pour wax ak moom, parce que moo ko liggéey tamit, moo ko liggéey.
Moo ko liggéey.
Voilà, c'est ça. Donc en tout cas daal jàppale ni artiste baa ngi nii.
Mu ngi
di wax ak gars yi.
Mu ngi di jënd di dugal puce Gambia. Mu ngi noonu pour mën a jokkoo ak Ay nitam ñu nekk Gambia.
ay nitam.
Parce que namoon nañ ko, yaakaar na namuñu ko sax.
Ba ci féer bi wàccee li nga xam Veeram pour waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy bëgg a waxtaan ak moom.
ne Fogo ngi noonu.
Gis ngeen Faramareen ni ñëpp ngi nii. Voilà.
Fogo ngi noonu di doomu ndeyam, di léppam, di frère am, macha Allah. Cey woykat bi. Comme ni ko sama copain di waxee, ñaaxare.
Mère, wax nga dëgg de, man borom mobile bi moo tax gisoo Wally de, waaye soo ñëwee da ngaa gis.
Kan namoon nañ ko, yaakaar na namuñu ko sax.
Ba ci féer bi wàccee li nga xam ne Veeram pour waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy bëgg a waxtaan ak moom.
Fogo ngi noonu.
Gis ngeen Faramareen ni ñëpp ngi nii. Voilà.
Fogo ngi noonu di doomu ndeyam, di léppam, di frère am, macha Allah. Cey woykat bi. Comme ni ko sama copain di waxee, ñaaxare.
Mère, wax nga dëgg de, man borom mobile bi moo tax gisoo Wally de, waaye soo ñëwee da ngaa gis Wally léegi, ñëwal nii. Aca kaay, Wally ngi nii.
Ça va bien. Waaw, yéen a ci jàmm. Waaw góor waay.
Kontaan nga? Sa xol mu ngi happy. Maa xool yaa ngi fi.
Ndeysaan, ndeysaan, saafante nag ak li nga xam ne mooy fans yi. Macha Allah, yëkkati na verre bi, mu ngi noonu. Kon rek gis nga li fi amoon tey. Maman, tey ñu gis macha Allah nga taxaw ak sa papa tey fii ci.
Sama papa tey yëngal na fi. Waaw, ay fan sama ngi.
Tey bi nga gisee sa papa li mu def rafet trop, muy jël ay musiciens, fonk ay musiciens, tax mu daggal leen vol. Ñoom ñëpp billet, jël oto am dawal yoonu suuf ñëw fekk ni fii tey di 9 heures ci féeri bi. Bi nga gisee sa papa, lan nga yëg?
Non, sama xol daf sedd. Vraiment, parce que oyof na. Parce que nit ko oyof kese ko mën. Daggal say musicien, jëlal leen vol. Yow nga jël yoonu suuf. Nee naa la fan ay fansam ñoo ko tax a jóg. Nit ñee ko tax a jóg. Peuple bee ko tax a jóg. Nee naa la kenn du moom. Te du mës a doon moom. Moom la, amul morom.
Orange bu kii. Come on, jaay bi.
Waaw, puis mi ngi si biti.
Journaliste ña la jaay ñaar. Boy Paco. Bu am connexion bu doy demal. Grand ñi ñëpp ay journaliste ñu ànd ak waa bu baax. Mais mon ami Paco mu ngi noonu de.
Léegi dugg na, léegi kii bee des.
Baal ma Paco.
Waaw, connexion bi.
Mais Ousmane a ngi noonu. Ndeysaan. Nice. Naka mu? Bégee. Mais Paco aru nag la de. Mais frère oh. Nice.
Mon frère.
Mon frère de valeur. Ndeysaan mu ngi noonu, ndeysaan Paco ngi noonu, sama xarit. Paco ak Ousmane Thiam, ndeysaan foo leen seen rek di nga seen Waly, yaakaar naa. Waly ngi noonu gaare, ñu ngi noonu doon jënd ay puce pour jokkoo ak fan yi nekk Gambia. Mu ngi noonu, kon xam naa rek incha Allah bientôt rek ferry bi day ñëw, ñu ànd ak Waly dugg ak lépp lu ngeen bëgg a seetaan rek tey, seetaan leen ko ci Des Prod ak incha Allah fii ci Gambia, trois dates yi incha Allah, soo bu garaaw ak Wally Ballago Seck. Tey nag muy tey le 25 ñu war a tëggal li nga xam ne xale yi la, ndeysaan sama waay noonu, sama copain mu ngi noonu, ndeysaan foo seen Wally Ballago Seck seen ko ci ginnaaw, jaar naa la bu baax a baax, jaajëf. Tey nag mu war a tëggal li nga xam ne mooy xale yi, parce que moom fonk xale moo tax mu ne tey show bi tey xale yi laa koy may 19 heures incha Allah, xale yi laay may show bi tey, xale yi nga xam ne ñooy dañuy bëggee Wally tey ñoom laa koy may, muy le 25 tey fii ci Gambia, yaakaar naa du yomb.
Léegi dugg na, léegi kii bee des.
Baal ma Papa.
Waaw, connexion bi.
Mais Ousmane a ngi noonu, ndeysaan. Nice. Naka mu? Bégee. Mais Paco aru nag la de. Mais frère oh. Nice.
Mon frère.
Mon frère de valeur. Ndeysaan mu ngi noonu, ndeysaan Paco ngi noonu, sama xarit. Paco ak Ousmane Thiam, ndeysaan foo leen seen rek di nga seen Waly, yaakaar naa. Waly ngi noonu gaare, ñu ngi noonu doon jënd ay puce pour jokkoo ak fan yi nekk Gambia. Mu ngi noonu, kon xam naa rek incha Allah bientôt rek ferry bi day ñëw, ñu ànd ak Waly dugg ak lépp lu ngeen bëgg a seetaan rek tey, seetaan leen ko ci Des Prod ak incha Allah fii ci Gambia, trois dates yi incha Allah, soo bu garaaw ak Wally Ballago Seck. Tey nag muy tey le 25 ñu war a tëggal li nga xam ne xale yi la, ndeysaan sama waay noonu, sama copain mu ngi noonu, ndeysaan foo seen Wally Ballago Seck seen ko ci ginnaaw, jaar naa la bu baax a baax, jaajëf. Tey nag mu war a tëggal li nga xam ne mooy xale yi, parce que moom fonk xale moo tax mu ne tey show bi tey xale yi laa koy may 19 heures incha Allah, xale yi laay may show bi tey, xale yi nga xam ne ñooy dañuy bëggee Wally tey ñoom laa koy may, muy le 25 tey fii ci Gambia, yaakaar naa du yomb. Ñu dem nag suba le 26 à kañ la ñu def benn show bu mag, benn dîner de gala. Ah, le 27 nag, ah, ñu def li nga xam ne mooy lan, ah, show bu mag bi fële ca stade ba. Kon nag yaakaar naa Wally Ballago Seck muy noonu gaare, bientôt rek incha Allah, lu ngeen soxla rek ak Des Prod di ngeen ko am en temps réel incha Allah. Jërë ngeen jëf. Dafa leer, Faramaren bàyyi noonu ki ko duggee ci kaw mu ngi noonu, Faramaren bàyyi oto boobu ngeen gis mu nekk ci digg bi, muy oto bi muy Faramaren bi, mooy Wally Ballago Seck, mu ngi noonu ndeysaan, gaa ngi taxaw noonu di ko bégee. Mu ngi noonu ci féeri bi instant yi ñuy préparé nii pour dugg biir Gambia nag. Ah, tey nag yaakaar naa lii show bu garaaw la, mais show boo xam ne yaakaar naa Wally Ballago Seck miin na lii tey macha Allah. Ñu war a dem biir Gambia, gis nga macha Allah dëkk baa ngi noonu, dëkk Wally Ballago Seck la, Faramaren Faramaren mu ngi noonu, oto baa ngi noonu ci digg bi. Bas Gambia ngi nii de, suñu réew miin nañ lii, miin nañ lii, mais oto baa ngi noonu de, oto woykat baa ngi noonu de ci digg bi de, tey woykat mën na lu ne.
Idali.
Waaw.
Lu nit ñi di wër alal. Wëral barke.
Dëgg la.
Barke rek ko mën.
Barke rek ko mën, barke Sëñ Bamba.
Nit woy na ba dee te amul.
Dëgg la. Wallaahi.
Dul jeex te amul.
Te amul lii. Barke rek ko mën.
Ñëpp xàllal. Bokk na ci ñi fi mujjee.
Dëgg la.
Mais moo occupé place ci kanam.
Dëgg la, ci digg bi.
Te nekkul ci réewam de.
Dëgg la.
Bu doon ci réewam rek la yem de.
Waaye mën naa ne réewam la, parce que deuxième réewam la.
Waaw.
Muy Gambie. Parce que bu ñu nee Thione Seck Sénégal, dañ naan Gambia. Ñu ne Wally Ballago Seck Gambia, ñu jox ko bopp.
Mu nekk loo xam ne toujours dafi ñëw defi preuve. Gambia bëgg ko trop te ñu war a dem Gambia nag. Ñu ngi noonu nekk ci féeri bi, xam naa bientôt incha Allah ñu dugg biir Gambia. Le centre du peuple 50. Mais mon ami, naka la, nice. Waaw, mais Moniru gars apparemment mi dugg na dëkkam de, mu ngi noonu, le centre du soir du peuple, mu ngi noonu dugg dëkkam de. Ànd ak li nga xam ne mooy, mais ragaloo de, dam day.
Mais comme laal ma.
Ragal la, mais ragaloo de. Barke Serigne Bamba. Le centre du peuple, le soir du peuple, mu ngi noonu. Wally Ballago Seck mu ngi noonu. Sama gars yi nag, sécurité bi 100%, mu ngi noonu, sécurité baa ngi noonu, ndeysaan. Le centre, waaw, mais Fanta ngi noonu, Fanta Sidibé ngi noonu. Dama laa woo ba sax Fanta démb. Mais ragaloo de. Mais mon ami Fifty ngi noonu. Mais Fanta Sidibé moo jël si Wally, mu ngi noonu, ndeysaan. Mais Fanta ragalul de, mais du jël téléphone nag. Dafa occupé, dem na ko ba sonn. Mais mu ngi noonu de, ñëw na dëkkam de. Ñëw na ci doomu ndeyam Fanta Sidibé. Fanta. Mu ngi noonu dugg si na li nga xam ne mooy dëkkam, sama gars yi nag noonu, ndeysaan. Le centre du peuple, le soir du peuple, Fanta Sidibé mu ngi noonu di wax ak moom. Fanta Sidibé mu ngi noonu di wax ak moom, le centre du peuple, le soir du peuple, ndeysaan. Wally Ballago Seck mu ngi noonu dugg si na li nga xam ne mooy dëkkam Gambia. Fanta ngi noonu, bu gisee ndeysaan doomu ndeyam du am off. Mu ngi noonu, gars yi occupé. Le centre du peuple, le soir du peuple. Mon ami. Mais mon ami, ragaloo de. Mais ndaara bi dugg na dëkkam de. Mu ngi noonu, ñu escorté ko. Mu ànd ak Fanta Sidibé. Gaynde Wally Ballago Seck fii ci Gambia. Mais dëkk, mais centre bi dugg na dëkkam de, woykat bi dugg na dëkkam de, Gambia. Waaw. Ah, mais tey dama kontaan. Parce que ndeysaan dëgg la, boogaa yoo xam nga dara Faramareen bi. Koof na ndeysaan. Maniru mu ngi noonu ba léegi rek, gars yi ñu ngi ko tabu. Mu ngi noonu, taxaw na, taxaw na, gars yi di li expliqué. Mu ngi noonu, taxaw na, dañuy xaar camion yi jàll. Le centre du peuple, le soir du peuple, mu ngi noonu. Ndeysaan. Mu ngi noonu, Maniru ngi noonu, mon ami, mon frère. Ndeysaan, le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck. Mais lii may baag la de. Grand, ñëwal ni. Waaw, waaw. Dugg na dëkkam de, ga ñëpp a ngi génn, xoolal. Ñëpp a ngi génn, xoolal, xoolal. Xoolal ma lii. Non, billahi. Ba léegi rek gis ngeen, macha Allah, ñu ngi fii ci Gambia. Gis nga gaal yi, ndeysaan. Cey li, Gambia ak Sénégal benn réew la, ndeysaan. Tey nag ñu ñëw fi ne jóge Sénégal, ñëw ci lan, bés bu màgg, bés yu màgg laa wax, muy Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Tey moo fi war a tëgg tey, macha Allah, lu mu tàmm, lu mu miin, ñëw dëkkam tey. Ah, ci ay fansam. Waaye nag li gën a garaaw, daa ñëw ci ay fans xalem tey, ñoom la war a tëggal tey, macha Allah, muy xale yi tey, le 25 ci yomb, ndeysaan. Mais centre bi dugg na dëkkam de, woykat bi dugg na dëkkam de, Gambia. Waaw. Ah, mais tey dama kontaan. Parce que ndeysaan dëgg la, boogaa yoo xam nga dara Faramareen bi. Koof na ndeysaan. Maniru mu ngi noonu ba léegi rek, gars yi ñu ngi ko tabu. Mu ngi noonu, taxaw na, taxaw na, gars yi di li expliqué. Mu ngi noonu, taxaw na, dañuy xaar camion yi jàll. Le centre du peuple, le soir du peuple, mu ngi noonu. Ndeysaan. Mu ngi noonu, Maniru ngi noonu, mon ami, mon frère. Ndeysaan, le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck. Mais lii may baag la de. Grand, ñëwal ni. Waaw, waaw. Dugg na dëkkam de, ga ñëpp a ngi génn, xoolal. Ñëpp a ngi génn, xoolal, xoolal. Xoolal ma lii. Mu ngi football, football bi.
Mu ngi nuyoo football bi. Yow daan sama téléphone, mu ngi noonu. Mu ngi nuyoo football bi, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, lii daw na yaram. Wally Ballago Seck. Mu ngi noonu, le centre du peuple, le soir du peuple. Wally Ballago Seck. Mu ngi noonu, le soir du peuple, le centre du peuple. Ñëw na dëkkam muy Gambia, lu mu miin, lu mu tàmm. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Le soir du peuple, le centre du peuple. Ndeysaan, mu ngi noonu. Waaw, waaw. Ndeysaan, gis nga mbooloo mi mu toll. Gis nga mbooloo mi mu toll fii, ñëpp a dagg génn ci féeri bi. Tey ndax Wally Ballago Seck, gis nga tey mooy loolu. Mais tey dama kontaan. Parce que ndeysaan dëgg la, boogaa yoo xam nga dara Faramareen bi foofu na ndeysaan. Maniru mu ngi noonu ba léegi rek, gars yi ñu ngi ko topp. Mu ngi noonu, taxaw na, taxaw na, gars yi di li expliqué. Mu ngi noonu, taxaw na, dañuy xaar camion yi jàll. Le centre du peuple, le soir du peuple, mu ngi noonu. Ndeysaan. Mu ngi noonu, Maniru ngi noonu, mon ami, mon frère. Ndeysaan, le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck. Mais lii may baag la de. Kira ñëwal ni. Waaw, waaw. Dugg na dëkkam de, ga ñëpp a ngi génn, xoolal. Ñëpp a ngi génn, xoolal, xoolal. Xoolal ma lii. Mu ngi nuyoog football bi. Mu ngi nuyoog football bi. Yow daan sama téléphone, mu ngi noonu. Mu ngi nuyoog football bi, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, lii daw na yaram. Wally Ballago Seck. Mu ngi noonu, le centre du peuple, le soir du peuple. Wally Ballago Seck. Mu ngi noonu, le soir du peuple, le centre du peuple. Ñëw na dëkkam muy Gambia, lu mu miin, lu mu tàmm. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Le soir du peuple, le centre du peuple. Ndeysaan, mu ngi noonu. Waaw, waaw. Ndeysaan, gis nga mbooloo mi mu toll. Gis nga mbooloo mi mu toll fii, ñëpp a dagg génn ci féeri bi. Tey ndax Wally Ballago Seck, gis nga tey mooy loolu. Lii woykat rek ko mën, la Faramareen de Faramareen. Wally Ballago Seck, le centre du peuple. Peuple Wally Ballago Seck. Mais lii may baag la de. Kira ñëwal ni. Waaw, waaw. Dugg na dëkkam de, ga ñëpp a ngi génn, xoolal. Ñëpp a ngi génn, xoolal, xoolal. Xoolal ma lii. Mu ngi nuyoog football bi. Mu ngi nuyoog football bi. Yow daan sama téléphone, mu ngi noonu. Mu ngi nuyoog football bi, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, lii daw na yaram. Wally Ballago Seck. Mu ngi noonu, le centre du peuple, le soir du peuple. Wally Ballago Seck. Mu ngi noonu, le soir du peuple, le centre du peuple. Ñëw na dëkkam muy Gambia, lu mu miin, lu mu tàmm. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Le soir du peuple, le centre du peuple. Ndeysaan, mu ngi noonu. Waaw, waaw. Ndeysaan, gis nga mbooloo mi mu toll. Gis nga mbooloo mi mu toll fii, ñëpp a dagg génn ci féeri bi. Tey ndax Wally Ballago Seck, gis nga tey mooy loolu. Lii woykat rek ko mën, la Faramareen de Faramareen. Wally Ballago Seck, le centre du peuple. Eh maman, maman, kaay, kaay, kaay. Eh maman. Eh maman, maman. Maman, ana ñoom Mass?
Ñu ngi ñëw.
Non, est-ce que loolu xamuñu fi Wally dégg dañ ko topp, est-ce que topp nañ ko? Ah, xool leen. Nga gis mu ngi noonu, le centre du peuple, le soir du peuple. Ore ore xëy bi. Na kay dem, demal, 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 demal. Na kay dem. Ñëwal, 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 ñëwal.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.